Bin Hamad Ngano Ndiogu Sang bu Ngoye mbaa nga naan Jean bu Ngoye, ñaari ancien la ñu koy gérer.
Ci dëkk bi nga ñëw, dëkk ba waa joojo ngoon ak foo mën di dem, Lamyn TV ak foo mën di dem, boo dem ko bu ñu wéyee waa joojo ngoon muy mbër moo xamante ne depuis suñ maam ya ba tey.
Lu xew? Daa mel ni comme daa bëgg am tension.
Lamp Fall mën na ñëw ci histoire boobu bu ngeen paree. Buñ paree aussi ñu rendre hommage à nos disparus, muy suñ woykat bi fi nekkoon.
Sang bu Ngoye.
Di Dansala Fatou Gueye, yoroon lamb ci di ko.
Ousmane Kama Ngane.
Te Yàlla jël ko fi.
Lu xew? Lan la Sang di signalé?
Ñu koy fàttali bu baax a baax. Te rakam yokko amul ci lenn buñ paree.
Dem nañu pause, ñëwaat.
Ñu dem ci suñ rak, suñ xarit, suñ àndandoo.
Ousmane Kama Ngane.
Nga xam ne
Mbaa nga naan Bin Hamad moog Jean bu Ngoye la, mbaa nga naan Sang.
Fii Yàlla ak moom la.
Arbitre.
Te Yàlla fekkewu ko muy Europa. Buñ paree dinañ ko rendre hommage, defal leen une minute de silence parce que waroon nañ ko def.
Top 5, Ousmane Kama rey na Sang bu Ngoye.
General TV don't give me that, give me goal, camera man. General TV don't give me that, give me goal, camera man.